Bi ñu nee Maodo mission ma ngi jeex, Sénat boobu sëñ Cheikh di wax, nañu seet kan mooy toog gannaaw Maodo. Cheikh El Hadj Omarul Fouti moo ne man de sama candidat mooy Babacar Sy. Wante mais Maodo suñu désigné sëñ Babacar te mu jur ko, ñu jox feuille bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu noté 20 sur 20. Ñu jox feuille bi Seydina Ali, mu noté 20 sur 20. Ñu jox Fatimatu bintu Rasul, mu noté 20 sur 20. Ñu jox Hussein, ñu noté 20. Ñu jox Cheikh, mu noté 20 sur 20. Ñu jox Mouhamadunil Ghali, mu noté 20 sur 20. Ñu jox Cheikh Omar mi ko proposé, mu noté 20 sur 20. Ñu jox Maodo mi ko jur, lu muy def? Mu xool ligne bi ca yonent ba ba muy egsi ci moom, ñépp noté 20 sur 20, mu ni tey laa mas a gis lii. Moo tax anta alladi ijtamaat lahu wasaya tijani wa rasuli wa ali. Yonent bi ñépp noté 20 sur 20, sëñ Babacar rek moo ko am. Moo tax Cheikh la bi mu ko koy annoncé, waxu ko ni ko dénk naa la, daf ko wax ni udiata, dénk nañu la sirra qiyaadatin, sa kërëb wommat jaam yi yow lañ ko dénk, mahmulan yaa ko yenu. Waaye nag man la Maodo nag te may sa baay, man la Malik nag di turandoo Malik, te am na beneen Malik. Malik bi jëkk a taalif ci lislaam mooy Malik ibnu Anas, moo taalif Muwatta, mu jur téere yi ñu bind ci lislaam bi yépp. Man Malik mii nag, téere yi ñu bindoon ca Malik mu jëkk ma ba ci téere buñ mës a bind ci sharia, suñu xëyoon téere yépp lakk def doom, man Malik Fawad dinaa ko bindaat te duma ci bàyyi genn liif. Waaye si lu nekk ci sama dënn rek doon nga ko. Wa warista minni maa yaudu musajjalan li riwaayatin, luy ñuul ci téere jàng naa ko, waaye lu ma xam donn nga ko. Wa diraayatin, leneen li nga xam nag ni xam-xamu diraaya la, ca Yàlla rek lay jóge, lu ci nekk ci sama dënn donn nga ko. Li riwaayatin tasjila, mu ne ko waaye xam nga bu ma ci dàqal, wa warista fawqa alkulli ruuxa siyaadatin abadta anha alxaakima dillila, secret sang nekk sang moom nga doon. Sëñ Babacar Sy, ah, gis nga sunu maam boobu, moo tax ma wax leen ni nii moom la Yàlla di tiitaroo ci jaamam yi ëllëg. Ëllëg bu jaam yépp dajee, sëñ Babacar Sy la Yàlla di wax ni ko Babacar jógal, mu jóg, mu ni ko daagul, mu daagu, mu ni kii maa ko bind, sama jaam la, mosumaa tooñ. Moom rek moo ko mos a wax di, mosuma mooy Yàlla, moom dong moo ko mos a wax di. Te jàng nañ ci alquran kat Yàlla di tudd ñu ko moy, jànguñu ko. Wa zannuuni id dahaba mughadiban fa danna an lan naqdira alayhi fa naada fi dhulumati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Ku ko wax? Ku ko wax? Yàlla kat man tooñ naa la, départ naa ci lu dul sa ndigal, demoon naa ba naagu ci nu dooma jot, waaye xam naa ni yow keppa, waaye boo ma musalul ma alku, te kon ci prison lay dee, ba ci prison bi lay dekki, waaye xam naa ni nii tooñ naa la. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Moo tax moom itam mu baax moom suñu borom, fastajabna lahu wa najjaynaahu min al-ghamm wa kadhalika nunjil muminin. Moo tax loolu la lugati. Fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Istigfaar ak tawba lu koy waral? Ah, Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara. Boo jiital woon bàkkaar defoo ko, Yàlla dina ko tudd. Mu taxaw ni man Babacar añ laa bëccëg laa sotti, mosuma mooy Yàlla. Sëñ Cheikh nee na bi mu ko waxee, nee na dama jonkan toog di xaar ni bu jant bi soo te alkuwul rek ma xam ni nii li mu wax moo am. Waaye lii ku ko wax Yàlla sëpp la, bu dul dëgg balaa jant bee soo mu alag la. Moo tax sëñ Abdoul Aziz mi benn waay nettali ko benn gént, ni ko dama gént sëñ Babacar ci pooru Dakar bi, muy yéeg ci benn montagne yu këriñ boo xam ni montagne bi ni mu kawoon la koo xam, waaye mu ngi sol yëre yu weex tal, àddina yëpp taxaw di ko seetaan. Mu yéeg ba ca kaw montagne ba ni fa tong toog fa ba mu neex ko mu wàcc, dal di jaar nii, nit ñi xool ko ci côté bi, mu wëlbatiku jaar ni ñu xool ko kanam ak ginnaaw, mu wëlbatiku jàkkaarloog ñoom ni leen yëg naa li leen jaaxal mooy sama yére yu weex yi ak montagne yu këriñ bi may yéeg ak toog gi ma fa toog, diir bi ma fa toog, ngeen ni nii këriñ gi dina taqal sama yére yi, këriñ gi mooy àddina, sama yére yaa ngi nii, man Babacar Sy nii ma ñëwee woon àddina laa delluwaate sama borom, taquma dara. Kooku moo doon ruuxa siyaadatin abaata anha alxaakima dilli la. Xam ngeen naka la ñuy def. Xasida bi jeexul kat, waaye timis na te nit ñi dañuy ñibbi fu sori, dañuy ñaan Yàlla may ñu ñu fekkee déwén wala ñu am yeneen occasion, ah su ko defee yeggale ko. Kon nag jotuma woon a nuyoo, jotuma woon a présenté ñi ma àndal. Maa ngi ànd ak Pape Malick Sy, mooy turandoo bi sëñ Pape Malick jëkk a am. Mu ngi ànd ak sama taaw, moom moo ko jur waaye mooy sama taaw, ndax man la gën a miin ci moom. Moom daf koo ragal, waaye man may copain, mooy denc sama taaw bu góor, mu tudde ko mbokkam. Dafa gimmi rekk taq ma. Waaw, fa tabaarakallah, maa ngi ànd ak seen mbokk di sama xarit muy Ibrahima Lo. Ñu ngi ànd. Ah, ñeneen ñëpp bëggoon nañu ñëw. Gis ngeen Yàlla, daaw Xalifa Mbaay laa fi àndal, muy sama nijaay, mu daanu fi ba way fi di suñu nijaay. Ren gis nga Yàlla, suñu atum ren mi tabaarkalla, sëñ Mansour ak tabaarakallah faydu baak lépp. Gis nga soxna Asi ndeysaan, waaye Yàlla gis nga ko rek, sunnaam la, walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi taxwila. Am na sëti maam Samba Seeni Sekk yu fi nekk, sëti Sëriñ Mbakke Lo ak daayira bi mu àndal. Ah, Asan, waaw, Seydi Alxasan Njaay, ah, daayira, waaw, suñ daaru Asan Njaay ak ñi mu àndal, délégation bi mu àndal, ak daayira Asifor bu Warak, loolu lañ wax de. Ah, waaw, waaw, moom ak ñépp rek, ndax bëccëg bi bëccëgu mag ñi la. Fa tabaarakallah, ngeen may ma rek li may tëje.
Moo di sant sama mbokk mi ak Oustaz Mbaye. Xam nga lu tax? Dama mës a wax sam papa, ku bëggoon xam-xam la. Ma ne ko Baye Mbaye, ma ne ko xam nga piir fu muy dañe? Mu ne ma fu muy dañe? Ma ne ko julli du dindi piir de. Mu ne ma wax nga musiba di waay sama sëriñ. Ma ne ko koor du dindi piir de. Mun ma ah, ma ne ko azaka du ko dindi, aj Màkka du ko dindi, xasanaat yépp dara du ci dindi piir. Mun ma waay sama sëriñ, li nga wax foo ko teg? Ma ni ko gis nga ki xasanaatam yi ëpp sëyi aatam yi ba dara desul lu dul dugg aljanna, te aljanna di ay maison de verre, maanaam këri verre la, te boo nekkee ci sa kër keneen tiim la, nga gis fa confort ak luxe bu amul ci yow. Bu fekkee ci yow piir, sa aljanna dootul doon aljanna. Te ay darajaat la. Yàlla nag ni ñii góorgóorlu ci mbaax ba dara desul lu dul dugg aljanna, balaa kenn dugg ma duggal la bloc opératoire, xotti sa dënn, nocc ci piir bi. Mooy wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin. Pour lan? Pour ñu nekk ixwaanan ala sururin mutaqabilin. Kenn ku nekk jàkkaarloog sa àjjanay moroom, bu la ko ëppalee it doo ko fiire, parce que Yàlla dindi na ko ba amatul trace. Am na ñu mën a nëbb seen piir, waaye am na ñu ko mënul a nëbb. Moo tax ki la dàq jàng fuuf, gën laa xam li ngay wax fuuf, gën la ko maîtriser fuuf, kilifa teg ko ci kanam ay njaboot ni leen déglu leen ko, te balaa xolama sedd daa dem wooyi keneen koo xam ni moom moo ko dàq loolu lépp, ni ko kaay waxtaan ak njaboot gi ba kilifa gi dénk, kooku amul piir. Te mooy Ahmadu mi. Gis nga lii ma doon wax ci fi abi Oustaz Mbay mi mook sëñ Amad Si Sarr, am naa lu ma naqari ci ñoom lool lool. Xam nga mooy lan? Fa tabarakallahu, je touche du bois. Lu doomi soxna di ci xam-xam nañ ko, waaye ñu effacé wu ba kenn xamu leen. Te orientation bi ma doon def fii, suñ ko mayoon daqaiq maaduda, mu tënk ko léegi ci xasida. Ba pare du siggi xool nit. Suñ ko waxloo sax muy wax waxinu ku xamul, te fekk booba booy wax ci kanamam defal ndànk. Mais gis nga loolu mooy sang. Nabiyun bi gayril waxyi laa yatasarrafu, safuuxun an il jaani wa qad yatawaqafu, yalinun bi iznillahi xiinan wa yaanifu, bashirun nazirun, waaye musirun. Moo ma tax a jóg. Musirun mooy koo xam ni loo bokk ak nit ñi may leen sa wàll. Mutaatifu, am na jikko yoo xam ne nii dënn bu mu daje ñoo xam ne nii kooka góor-góorlu na ba dënnam dépassé na dënnu doomu aadama. Lahu diimatul hatla wala atanu rahb. Moo tax ñu di leen sant, di sant nag waa dëkk bi. Fa tabaarakallaahu, suñu président ak El Hadj ak Serigne Mbaye ak ñoom Cheikh ak ñépp rek ñu sant leen, sant leen ci li nu bokk, ndax cofeel gi ngeen sopp suñu waajur mën nu leen koo fay, cofeel gi ngeen sopp li nu sopp nun itam mën nu leen koo fay. Te am ngeen ku leen mën a waxal leneen lu ëpp li nu leen di wax, wante bàyyi ci wëllëre rek a tax.
Ba suñu ñëwee fii ngeen di nu yërëm, wante bu nu sañoon fépp la ñuy dem. Ndax fa tabaarakallaa, koo sopp sopp na la, te sopp leen nu Alaaji Mbay Dondo ngeen sopp, sopp leen nu sëñ Babacar Si ngeen sopp, sopp leen nu sëñ Cheikh Tidiane Si ngeen sopp, sopp leen nu sëñ Moustapha Si ngeen sopp. Te kat noonu lañ koy soppantee ba àndandoo rek. Sëñ Babacar jiitu, Alaaji Mbay Dondo topp ci gannaawam di way innal manaayi la, ñu daagu rek wuti immeuble ba nu sëñ Babacar Si tabaxal ñun daairatul mustarshidin wal mustarshidaati, ñuy rabbun tabaaraka ak sunuy innal manaayi la ba yéeg ca rek. Yal nañ ko Yàlla defal. Fa tabaarakallaa, ñoo ngi sant ñëpp, di sant ñoom préfet, président communauté rurale bi, ilimaan ji, borom dëkk bi, mag ñi, ndaw ñi, xale yi, organisateurs yi, jigéen ñi nekkoon ci waañ wi, ñëpp rek ñu ngi leen di sant. Xam naa dañ ne lu neex du doy, waxatuma laag nag loo xam ne nii sax neexul. Waaw, am ñu ni lu baax du doy, waaye yéene woon nañ mu neex. Waaw, yéene woon nañ mu neex. Sam papa ndeysaan bi muy way Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu bay tëj xasida ba, mu ni li xol bi yéene ci ñaan gi, xalima bindul lu ko peeglu. Waaw, li xol bi yéene ci ñaan gi, xalima bindul lu ko peeglu. Waaye li xol bi yéene ci waxtaan wi itam, nopp déggul lu ko gën a yéemu. Waaye rek inna tuyura ala ashkaliha taqaaw, picc bu nekk noo toll rek ngay tage. Kon yéene woon nañu waxtaanal leen, waaye tabaarkàlla waxtaan wi sax amul ordre parce que dañoo tëb rek dévier. Jéggulu itam mag ñi, timis ji ñu xaw a guddeel tuuti, waaye ay fuqaha oo ngi fi. Su ko defee rek tabaarkàlla, xanaa ñu teg sunu baaraam foofu rek, ñaan Yàlla mu defal nu dund ak dundule, wér ak wérle, mucc ak muccule, sutura ak teraanga bu sax dàkk, ak fajuk aajo, ak texe bala noo dugg bàmmeel gannaaw 120 at yu àndul ak tële. Yal nañ ko Yàlla defal ci barke sëñ Babacar Si. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.